Bari ñum dal lool, te ku ne yaa ngi jéem a doxee sa pas-pas, wante teeruwaay wa mooy fu waay jaar te di ab jullit rek, lim yittewoo mooy ngërëmal borom. Te ngërëmal borom bi dafa am ñu ko gën a xam ñenn ñi. Ni Yàlla suñ borom tànnee yonent bi, xamal ko ne yoon wi ku ci jaar ma gërëm la, yoon wala képp ku ca jaar ci sànkute la. Noonu lay Yàllay tànnee ay jaam yoo xam ne du dañ mukk di ko def, ku leen topp nangul leen, yonent bi salaatu wasalaam nga nangul ci biir ak ci biti. Boo ko doon misaal, boo seetloo bi ngay jàng nasaraan, buñ lay jàngal araf boo xam ne yaa ngi koy soog a gis ci araf yi, muy ABC wala leneen, professeur bi la koy jàngal da lay njëkk a bindal benn araf. Mën naa bind benn B. Su ko defee nga bëgg nga jàng écriture, yow B bi mu la bindal, da ngay fexe ba li ngay bind mu nuroog bosam. Lu mu koy gën a nuru rek, sa note di gën a baax. Tey ci wàllu diina, yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la mel. Mooy modèle bi nga xam ne moom la suñu borom teg, nga xam ne fu waay jaar, nu waay dundee, nu dëppawul ak moom ni mu dundee rek, sànq na dundam. Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Waxal na boppam ne suñu mbir mii, képp ku ci dolli lu ca bokkul, dañ koy dàq. Wante mbir ma nag moo lëj, naqadee xàmmee lool, ba bari na luñ ci génnee tam bokk ci, bari na luñ ci dugal te bokk ci, parce que circonstance yi ko waral dafa bari. Xaddisu yonent bi nga xam ne mooy ay waxam, dañ naan sunna, diw de dafa wàcc sunna, diw dafa teggi sunna. Yow mi koy wax, yow yaay kan? Ndax yow am nga yaqin bu wér a wér ne ci sunna nga taxaw? Ak lan mooy sunna? Mat naa xam, parce que xaddis yi dafay lu lëj. Yi ci gën a wér mooy Buxaari ak Muslim. Te Buxaari ak Muslim dañuy dégg seen tur rek, wante nekkuñu woon ay saxaaba yu nekkoon ci ron yonent bi. Déedéet, ñi ngi feeñ 200 ans ginnaaw yonent bi, mooy 200 at ginnaaw yonent bi. Ñooñee ñoo lay dajaleel ay xaddis yoo xam dañ koo segg di ko segg, parce que am na ci ay wax yonent yoo xam dañ ne wérul, dañ naan yi daif, dafa lompoñ. Te loolee la koy def mooy buñ seetloo maanaam yi, te it ñu xam pas-pasu yonent bi ak li nekkoon jubluwaayam, moo tax ñu ne xaddis bi wérul. Mais yow mi koy wax, dafa am foo toll ci diina. Li nga jàng su dëppawul ak sax tolluwaay ci diina, mën ngaa ne lompoñ na, te fekk na yonent bi weesu na loola moom. Moo tax bari na luñ ne daif la, fekk dara gënu ko wér. Bari na lu waaye ne wér na, fekk dara gënu koo daif. Fekk yow sax tolluwaay ci diinaa tax ci nga ko àttee. Wante bu fekkoon yaa yonent bi naam, boo nee wérul ñu xam ne wérul, boo nee daif la mooy lompoñ, ñu xam ne lompoñ. Wante yow doo yonent bi nag, jaamab Yàlla nga boo xam ne amaana mën ngaa juum, amaana sa dégg mën naa gàtt, te loolee dal nañu bari. Boo seetloo lislaam ak njëlbéenam, te mooy keroog bi leer gi wàccee ci yonent bi, muy woo jaam ñi di yóbbu ci Yàlla, li ñu jàppee lislaam lépp lépp dara amu ci. Julleeguñu, wooraguñu, asakaaguñu, ajaguñ màkk. Lana amoon mooy baatub laa ilaha illallah, tàggat ci jaam ñi, yar leen ci, def ci seen xoli tawhiid, ñu mën a wéetal seen borom ba duñ ko bokkale dara. Njëlbeenu lislaam lii la. Ba ñi gëstu taarix bu wér xam nañ ne yonent bi daraan tere ku bind ay waxam, muy sew-sew bu mat a xam. Jamono boobu alquran mi ngi soog di wàcc, saxaaba yi di ko bind. Yonent bi fonk gum fonk boromam ak wormaal gum ko wormaal, bëggul ñuy bind fii waxi Yàlla di bind fi ay waxam, day nuru ak ñàkk teggin ci moom. Moo tax daana ko tere lool. Te it saxaaba yi mande guñ ci Yàlla, mande gu wér a wér gu mën a tax bu ëllëgee ñu mën a ràññetle ne li alquran la, li wax yonent bi la. Mooy leen kon na ngeen di bàyyi samay wax, na ngeen koo fexee jàpp, wante samay wax bu leen koy bind. Alquran nag di leen koy bind ngir bu ëllëgee ñee ñëw mën ko fee fekk. Ànd ak nag di leen tarbiya, di leen yar, di leen tàggat seen diggante ak seen borom, bañ dem ba wóolu leen. Keroog ba mu demee ba xam ne seen pas-pas wér na, ràññee nañ kàddoom ak kàddu suñ borom, ca la leen soog a may ndigal ñuy soog a mën a bind ay waxam. Waaye léegi wax jee jiitu moom, ndax du am ñoo xam ne xëy na seen dégg du ca àgg, ndax du am ñoo xam ne duñ ca jotee, parce que boobu daawuñ ko bind, wante am na ñu ko wattu woon nag. Te boo seetloo njëlbeen googu dëgg-dëgg moo dëppook tasawuf. Njëlbeen googu dëgg-dëgg Que julli amul, woor amul, asaka amul, aj Maaka amul. Lan moo amoon? Jaamu Yàlla ci wan jaamu win mooy wéetal ko te bañ kaa bokkale dara. Wante jamono jooja Yàlla suñ borom jaraloon na saxaaba yi ñu ñàkk seen bakkan. Ban yoon la yonent alayhi salaatu salaam jaaroon ak ñoom ba lislaam jaral leen ñu ñàkk seen bakkan? Sa waajur nekk ci wet gën a dib yéeféer, yow nga topp yonent bi fas yéene jàmmarloog sa waajur ba amaana sax mën ngaa faat bakkanam, te lislaam moo la ko jaral. Kon kii am na luñ ko déy, kii am na fu yonent salaatu salaam jaaroon ak moom. Mais ñun nañ xool suñ bopp. Ñun fekk nañ yonent bi woote, fekk nañ mbooloo mi bari, fekk nañ ñu ne lislaam yaatu na, jullit ñi sax tey ñoo ëpp yéeféer yi far. Wante am na jullit yi nga xam ne pas-pas ba saxaaba yi doon doxee mi ngi ci ñoom. Bu ñëwoon xare Badar takkaat na tey, ñu bëri danañ joxe ngànt, parce que pas-pas ba nekkoon ca saxaaba yi nekkoon ci ñoom. Lan moo ko def? Mooy yonent sallallahu alayhi wasallam moo leen sori, parce que mooy kiy defar jaam bi, tàggat xolam ba Yàlla jaral ko loola. Sori gi weesu na sori sax ba ci umpale yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wante boo ko xamoon gis ne ku jege la te du ko fiy jóg. Boo ko xamoon gis ne ku jege la te du ko fiy jóg te neex naa gis, parce que su fekkee lu Yàlla suñu borom sàkk yonent bee tax. Waaw, kon ki tax ñu sàkk bu fi jógee moom liñ sàkk lu mu fiy defati? Lu Yàlla bind lu ne kana tax mu bind ko? Seydul Mahmoud mooy Seydina alayhi salaatu wasalaam. Te mbindeef yaa ngi fi ba tey, xéewali Yàlla yi ba yaa ngi fi ba tey. Ñu ne yonent bi nag moom dem na, ma nga Màkka fa la tëdd, la fa tëdd du moom. Loolu yàgg na fi te yonent bi ñëwul. Lan la doon dégg? Muhammadul Amin rek. Wante kan la dégg? Rasulullahi. Keroog ba leeru Yàlla tàbbee ci moom, leeru Yàlla ga tàbbi woon ca moom nag bañ ne rasulullahi, keroog la génn jëmm ja, ñu jël jëmm ja denc ci barab ba tey leer gaa ngi fi di gindee. Du lu fiy jóg, wante dafa naqadee xàmmee. Bàyyi laaye ngi lan la wax? Ajiboo daayallaahi inni rasulullahi ilaykum, wuy si leen wooteeb Yàlla, man maay rasulullahi ci yéen. Am ku toog fële yonent baa nga màkk, kii daa daaw xamul li muy wax. Yow yaa xamul fi ngay taxaw. Yow la tàbboon ci yonent bi ba nga naw ko, la tàbboon ci yonent bi ba nga war koo roy, loolee suñ borom tëwu ko mu génne ko ci moom tàbbal ko feneen, te def na ko. Yonent bi nga xam ne moo ko yëgoon nit junj na ko, parce que bu ne al ulama warasatul anbiya, borom nga war a xam ne ci borom xam-xam yi am na ci koo xam ne boo saafonteeg moom saafonteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gis nga jantu démb da wowul pootum tey, lu mat a bàyyi xel la. Jant bi fi jaaroon démb, boo weeree sa yëre tey ne jantub tey bi du ko wowal ba tax nga denc ko ca néeg ba dana buus yàqu. Wante boo doon nit nag da ngay xam ne jant bi fi nekkoon démb moo dellusiwaat tey di benn jant. Ñaari jant amul, benn jant képp la, yëre yee soppeeku. Loolu nag bu ko nit xamee nangulante keroog lay mën a am. Ki ne Alaaji Maalik laa gëm, murit gi moom lay bañ a dégg. Ki ne man Serigne Touba laa gëm, Seydi Hadji Malick lay bañ a dégg. Yéen moom, yéen ñaar ñooñu leen jote woo leen dara ak Alaaji Maalik ak Serigne Touba dara. Ñoom buñ dajee ca pencam Yàlla danañ joxante loxo, parce que l'islam moo leen taxoon jóg. Te nekk murit ba doo jullit foo ko gis, wala nga nekk tijaan, ndax boo nekkee tijaan day génne ci yow ak njullite, ndax boo nekkee xaadir day génne ci yow ak njullite. Te yonent bi nga xam ne moom lañu suñu borom topploo daf ne woon la yuminu ahadukum xataa yuhibbu li axihi maa yuhibbu li nafsihi. Kenn ci yéen gëm yàllam du wér te lim bëggal boppam bëggalu ko morom. Ñu jël l'islam nag dog ko ay parti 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 parti. Que ça yéen a ko ko dog de, wante moom du dogu mukk. L'islam l'islam képp lay doon, te dog da koo jomb, mooy def ay morso morso, déedéet. L'islam dafay nekk ci yow nga di ko dund, wala mu ñàkkaa nekk ci yow rek. Tariixa nag dafa ñëwoon pour dimbali l'islam, wante ñëwutoon pour def jullit ñi ay noon. La na koy jur mooy supporter rek. Ni nit di amee mbërëm làmb ni mooy sama mbër, beneen mbër bu mu dajal nga ne na ko daal. Noonu lañ def sëriñ si tey, dugal leen ci géew goo xam ne ak saa am na ci ñoo xam sax muccuñ ci fa. Suñ yëkkatee kàddu fu lay jëm, Sëñ Tuubaa yemul ak kenn, Sëñ Tuubaa yemul ak kenn. Dëgg la, waxal na ko boppam, waaye ki gëm Alaaji Maalik, Alaaji Maalik yemut ak kenn ci moom, sikk newu ci. Alxuraan a ko wax, kullu xisbin bimaa ladayhim farihun. Kuréel wu ne kay seen kilifa dañ koy béggee di ko doyloo bu wér a wér, wante la am solo mooy béggee ga ak doyloo ga na fekk moom la ko taxoon a jóg nga nekk ca. Sëñ Tuubaa amul morom, Sëñ Tuubaa du moromu kenn ak kasa. Yow nag yow boo toppee Sëñ Tuubaa te dëggal, yow it ñàkk morom di. Wante gëm geeg roy yonent beeg ci wax képp ak tur yi rafet la yem, wante buñ jëfee muy jëfi yéeféer.
Looloo fees ci réew. Ay jullit lañ, 95% de musulmans kasa, te mooy Yàlla gi ne xus, caaxaan gi ne xus. Programme kañ lay ñàkk ci télé bi mooy bu nitu Yàlla taxawee ci télé bi wax ci lislaam, ñu ne zapper jàppal yow ci ban pas-pas nga taxaw. Moo tax xam te nga ne jullit nga. Moo tax ma ne yonent bi dafa mën a yare, parce que nañ xam ne l'islam yonent bi 23 at la ko dund, 40 ans la ko woote, 63 ans mu wàcc liggéey, te liggéey na fi loo xam ne defar fi ay nit ñoo xam ne jéggi nañ dayoo ci mbaax ak ci defaru. Xoola saxaaba yi nañ meloon ci pas-pas, ci doyloo suñ borom, jeex tàkk ci Yàlla, ci biir ak ci biti, te ci 23 at la yonent bi def loolu ci ñoom. Yoonu murid depuis kañ la? Yoonu tijaan depuis kañ la fi ne? Yoonu xaadir depuis kañ la fi ne? Ana ñu mel ni saxaaba yi ñun génne? Duñ ne amu ci de, am na ci naam, wante ndax bari nañ, ndax law am na ci ñoo xam ne sax jaakaar nañ ne nan mag ña meloon kenn dootu ko mel. Muritu tey yii koo ci ne mën ngaa mel ni maam Thierno wala mën ngaa mel ni Cheikh Ibrahima Fall, dañ naan mukk loolu moom jeex na. Xanaa loolu mooy Sëñ Tuubaa jóge na fi. Benn murit nanguwoo ko. Sëñ Tuubaa du ko fi jóg. Dafa a baaqin la yazaalu xayya mootal naxaani wa kafaanil xayya. Yàlla dàq na dee jañ ko mu jëm feneen ci ku dul man Sëriñ Tuubaa du ko fiy jóg. Te Sëñ Tuubaa defoon Cheikh Ibra lim doon def, maam Thierno lim doon def, ku ne Mbay Jaxate, kenn ku ci ne la doon bolli ci yow Sëñ Tuubaa ko def ci yow. Te Sëñ Tuubaa ne du ko fiy jóg. Kon kay boo dajeeg moom war a mel ni ñooña. Wante bu la sëñ bi réeree mër, ñooñee seen pas-pas yi ak seen defaru ga réer la mër, parce que Sëñ Tuubaa koy defe te yow Sëñ Tuubaa jegewut la. Am na ñoo xam ci tur bi lañ jàpp rek, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi. Tur wi nag moom jàpp jëmm ji da ko gën a wóor. Junni képp, junni képp di ko tudd rek yem ci moom ak tur wi, ndax faj na sa xiif, ndax faj na sa soxla. Ñu bëri tey fii lañ yem ci sëriñ si rek. Kan mooy Alaaji Maalik? Kan mooy Sëriñ Tuubaa? Kan mooy yonent bi? Tur la, wante tur wu ne dafa am jëmm nag. Jëmm ji nag mooy faj soxla. Jëmm jaa ngi fi. Ay nit lañu woon. Cheikh Moussa da koy faral di wax, nee na mag ñu baax ya nekk ñu woon ay jinne ki njuuma yuy soppeeku. Ay nit lañu yu jàpp dëgg wan ginnaaw neen te yokkatuñ ba xëy nekk ay xutbu ak xawsu yu ràññeeku. Bu ñu ràññeekoo nag nit ñi ne ah ñii de fi ñu yegg kenn dootu fa yegg. Fekk na ràññeeku googu leen dañoo liggéey ci diir bu yàgg a yàgg ba ràññeeku gu dikkal leen. Su ko defee nag yow bi ñu ràññeekoo bul dëppale sa bopp ak foofa, déedéet, da ngay xool fan tàmbalee, nga dem tàmbalee foofu di xuus nga xool, bu yàggee rek nga ràññeeku di ñoom. Moo tax sëñ bi ne la wala tuxasis fadla rabbin xat allah bisi taqadumin faqat fartajahala is rubama uri fatan muwaqara maa gaaba amin xablu asura. Sëñ Tuubaa wax li ngëneel Yàlla yi bul ko jagleel mukk mukk ñu jiitu woon. Wala tuxasis, bul jagleel fadla rabbin ngëneelu suñ borom yi nga xam ne xat allah aji kawe la moom suñ borom, bisi taqaddumin te ña nga xam ne ñoo jiitu woon. Faqat, faqat mooy képp képp jël ngëneel yëpp jagleel ko ñoom képp képp na ñoom rek kay baax. Sëñ Tuubaa nee na bu ko def fa tëjaxalaa kon da nga réer. Is rubama uri fatan muwaqara, am na ku yéex a gën a jamono feeñal loo xam ne ña ko jiitu woon jafe woon na leen wala yegguñ ci. Te li ay Alxuraan la. Yàllaa ne maa nan sax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha. Yàlla nee na lu ma fi jëlee rek indi lu mel ni moom wala lu ko gën. Yàllaa ne lu ma fi jëlee indi lu mel ni moom wala lu ko gën. Te góor Yàlla yi nañ meloon ku leen ko defoon, Yàlla suñ borom moo leen baaxaloon. Moom mi leen baaxaloon nag mi ngi fi ba tey te du kuy tële. Li am solo mooy dëkkal sa ndab fa nga xam ne fa lay ndox di ballee, bu yàggee rek nga feesal. Fii nurun fuy ballu ndox nag moo bari lool, tey rëy làmmiñ lool bañ yaakaar ne foofu la ne. Gis nga ku yorul dara, bëgg gi muy bëgg ne nëbb ne yorul dara, da koy soppi ay wax ju bari ngir xemmem loola. Wante boo dee nit nag peese ko rek, nee ko sëñ bi indi li nga yor, wax ji jaru ko. Sama maam lii, sama maam laa, sama askan, sama askan laa, sëriñ bi li jaar na fi jaar na, amul solo, jox ñu rek ñu téye, loolu am solo. Bu taalibe yi amoon fulla jooju, sëriñ si am fulla jooju, kon léegi mbir mi leer. Sëriñ si buñ làmb woon fulla yi, ku leen noppee laaj Yàlla ñu won la ginnaaw. Taalibe yi am fulla ju doy ne ku leen noppee wax Yàlla ñu won la ginnaaw, kon léegi mbir mi leer. Te lu suñ wax Sëñ Tuubaa ne waman ala gayri illahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Sëñ Tuubaa nee na képp ku la tegtal leneen lu dul Yàlla na nga ko daw. Kasa waxul na nga ko woon ginnaaw rek waaxu dem, dane dawal sori ko te xam ne daf lay sànq.
Wa man alal illaahi dallaka fa in xaalaftahu falil marid tatmain. Sëñ Tuubaa nee na nag ku la tegtal Yàlla, boo wuteeg moom rek ca seytaane nga jëm. Si ku newu ci Yàlla, Yàlla lay ñor nga ñëw wut ci ko ci waa ji. Yàlla ñor la nag, lu la fa tënk lu ne seytaane la, sikk newu ci, parce que Yàllaa fi ne, lëndëm ak leer rek a fi ne. Benn nga bokk ci asxaabul nuuri wala asxaabu zulmaani, sikk newu ci. Benn nga nekk ci àllarbay sëriñ bi wala dibéeri firaaw rek. Su ko defee nag, gannaaw gëm nañ ne dee am na, gëm nañ ne siraat am na, Alxuraan am na nu bëgg ñu mel ko. Léegi nag mënuñoo bàyyi lëndëm naam, wante dañuy cof ci leer gi di daw ci lëndëm gi. Bu làmb ji wootee nga wuyu, bu màggal wootee nga dem. Yaakaar da nga am. Gis nga suñ borom dafay kilifa te am fulla lool. Ku ko njar jàpp ko bëgg a jàpp keneen dafay lànk. Misaal bi mooy Sëñ Tuubaa dafa mos a am benn mag bu ñuy wax Sëñ Rijal Sekk, da ko jox ab dàll ne ko bokkal, mu bokk, mu joxoñ ko beneen ne ko jàppal te bu bii wadd. Bokk dàll ba noppi ñu joxoñ la beneen ne la yóotu ko te bu bii wadd. Moo xam xel ne mënta ne. Sëñ bi ne ko nii laa mel ak àdduna. Ku bokk Sëriñ Tuubaa boo yóotoo àdduna sëñ bi rot, ku bokk sëriñ bi boo yóotoo àdduna sëñ bi rot. Si ku newu ci moom da nga koy jàpp te doyloo ko. Loolu tax tawakkul am solo, wakkirlu ci Yàlla, xam ne ku dul Yàlla mënul. Nit ki lum foor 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 foor, sa wërsëg wi mënu cee yokk lu ñuul ci we. Yàllaa ko yor. Wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Amul benn jaam buy dox ci kaw suuf te duwul ne sa wërsëg Yàllaa ko yor. Sa fan yi mënu ci dara. Ki la tëkku tey ma def li def la naa daa mën ci boppam dara, moom da koo leer ba xam dana ko fekke. Lu mu ci xam kenn képp a jar a ragal mooy suñu borom, mooy kaaraange gi piir. Fa xëy suma taxaf illahakal ahad yaxaf ka min xawfika kullal ahad. Boo ragalee Yàlla, lu Yàlla bind ragal la. Boo ñimee Yàlla nag, yoo ak melentaan ak jaan ak Yàlla lay nattoo lu mu bind képp ngay ragal. Si kenewu ci diñ ko gis ñeme Yàlla lool. Ñeme Yàlla nag nekkul jëmu jooy dajal ne ñeme naa diw, déedéet. Ñeme Yàlla mooy li Yàlla ne bu ko jullit jege nga di ko jege. Ragal Yàlla mooy li suñu borom tere nga di ko daw. Parce que ñett yooyu fi ne: gëm Yàlla, ragal Yàlla, topp Yàlla. Ku gëm Yàlla da ngay nangu ndogalam, kuy topp Yàlla da ngay jëfe ay ndigalam, ku ragal Yàlla da ngay won ginnaaw ay tereem. Kasa ñun nag suñ morom lañ gën a ragal ci Yàlla. Patron bi la embauché, lépp luy tax patron bi dàq la doo ko def ca barab ba mukk. Waaw, barab bi kuñ fa embauché, balaa la patron bi embauché ci entreprise bi, Yàlla dalaa sàkk sàkk ko, ngeen daje ci kaw suuf, nekk ci entreprise boo xam ne entreprise bu ndaw bii di la jox sa xëy wi, ci ngeen bokk nekk yéen ñaar. Am lu la fi war, am lu ko fi war, ngay xëy faatu, muy xëy faatu. Boo jëlee sa dund wéet ko ci moom nag, nooy def sànku rek. Li am solo mooy nga xam ne patron suprême mooy suñ borom subhanahu wa taala, moo la sàkk wàccee la ci kaw suuf, am lu bëgg nga dundee ko, mu yebal fi yonent bi mu ñëw jàngale ko, nga war ko topp, nga ragal loola, wan ginnaaw loola, ne di nga tekki fii. Loo fi tekki? Loo fi tekki dara. Kër gi boo ko tabaxee xëy génn ko, oto bi boo dawalee ba jënd ko xëy génn ko, soxna si boo labatee ba takk ko xëy ñàkk ko rek, bakkan bi nekkul sa loxo. Kon li am solo mooy bàyyi xel loola, xam ne nit moomul boppam, Yàlla ko moom. Ku Yàlla moom nag dafay jëf jëfinu ku Yàlla moom, wax waxinu ku Yàlla moom, dund dundinu ku Yàlla moom. Te loolee jarul nga naan Yàlla moom, déet, jaamu Yàlla la, déedéet. Boo jëfee mu wér, boo waxee mu wér, boo génnee ñu xam ne kii jaamu suñu borom, parce que kam yi gis a tax, fam teg dundam a tax. Waaye foofa boo fa yeggul nag, lu ne lu ne mën na laa topp. Daa jommeeg, daa def lii, ragal jinne fii, pettaaw yaag, ndomba yaag, sëriñ bu ne maa mën. Xoolal Sénégal rek. Kan mooy gëm Yàlla dem ci kanam maamu ne ko sama waajee man lay bañ a gis, dimbali ma ci rek. Kasa lu mu ci mën moom, boo demee mi ngi méttitu yaram boo xam ne mi ngi koy bëgg a rey moom te mënu ca dara, bëgg a wëlbatiku ci yow. Kasa mat naa xalaat. Déedéet, du ñun ñoo wax, mais dañ gëstu njàngaleem sëriñ bi, xam fa Sëñ Tuubaa tegoon wooteem bi fan la. Kan mooy buntu yoon wi? Cheikh Ibrahima Fall. Fall la sant. Lu waay mos ci Sëriñ Tuubaa moo la ko woon. Benn waaye ñëw na ci Sëñ Tuubaa ne ko damaa bëgg li nga defal Cheikh Ibra nga defal ma ko. Sëñ Tuubaa ne ko faat na. Yéen ñi kenn ku ci ne bi mu ñëwee ci man dafa xaaj boppam ñeent, benn bi la ma jox, bi ci des mu téye ko, bi ci des mu jox ay mbokkam, bi ci des mu jox boromam. Ne leen Cheikh Ibrahima nag bi mu ñëwee ci man, boromam bi ko bind la njëkk a wàcc. Waaw, boromam bi ko bind la njëkk a teg fële, jël boppam jébbal Sëriñ Tuubaa. Wante fa la ko Yàlla feeñoo de. Yàlla ku ko wan ginnaaw jox sa bopp nitu Yàlla, Yàlla feeñu la bu wér a wér, nga sàkk fa ngërëmal Yàlla ba am ko. Boo wanee ginnaaw nitu Yàlla nag, fooy fekk Yàlla?
Amal pas-pas ak góorgóorlu ba fekk ko juróom-ñaar asamaan wala aras demal. Dafa am yoo xam dafa leer nañ, wante nit ñi bëggut a dégg. Nitu Yàlla mooy ki tàggat boppam, yar boppam, tàggat boppam, yar boppam ba Yàlla ne ko maa ngi nii. Sëñ Tuubaa wax nañu ko. Aaya bi ne wallazina jaahadoo fiina la nahdiyannahum subulana. Sëñ Tuubaa nee na boo dee wut Yàlla ci ku ne, di wut Yàlla ci lu ne, di wut Yàlla ci fu ne, dana jàpp sa loxo ne la maa ngi nii. Waaye léegi ki jaar foofa ba Yàlla suñu ne ko maa ngi nii, kookee ku ko jox sa bopp bu la yaree tàggat la ne la Yàllaa ngi. Loolu mooy yoonu sëriñ ak taalibe, du leneen. Sëriñ du ko ñuy jaamu, sëriñ moomul àjjana, sëriñ moomul safara, te ni nga ko soxlaa la ko soxlaa. Ku Yàlla bind la mu jaamu boroma ba Yàlla may koy mbóota ki sekkar nga ñëw wut si ko ci moom. Waaye fii nag kenn du laaj sëriñ dara. Moom daal sama maam fa la nekkoon, sama baay fa la nekkoon, man fa lay ne. Taalibe boo xam ne du mos a beru, apprenti bi mooy xësee nekk patron bi. Yonent bi bi mu fi bàyyeekoo, saxaaba yi ñoo doxal mbir mi. Sëriñ Tuubaa bi mu fi bàyyeekoo ci saayir, mag ñam yoroon ñoo doxal mbir mi. Te nag jàpp nañ ne ku santul nii wala bokk ci askan wi, li sëñ bi yor mënoo koo laal, mënoo koo jege. Lii ndax wér na? Moo tax mbiru taalibe ak sëriñ dafa lëj lëj lëj, parce que ab sëriñ yonent bi la war a doon ci saayir ak ci baatin. Sëriñ su matee sëriñ, Seydina Muhammad lay doon ci saayir ci baatin. Misaal ma ci joxoon sànq ne professeur bi ni mu lay bindalee e bu jub, su ko defee yow e ya ngay bind yëpp war a dëppoo bi mu njëkk a bind. Noonu la sëriñ nekkee e bu jege lool. Waaw, e bu jege lool ba nga xam ne bu jëfee mu dëppoo yonent bi jëfoon, su waxee mu dëppoo la yonent bi waxoon. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne taalibe yi sonn nañ te coono gi jurul leen benn njariñ. Sëñ Tuubaa defu ko. Sëñ Tuubaa da nga naan bàyyi sa ndey ak sa baay mu defal la loxo, sa ndey mënu ko, sa baay mënu ko. Am na ku ko wéy ne ko Mbàkke yaa gën sama ndey, yaa gën sama baay, mu ne ko wéy wi damm na. Da nga naan maa gën ci yow sa ndey, maa gën ci yow sa baay, li ma mën ci doom bu ko ndey ak baay mënul ci doom du ma gis benn doom. Ki la jur nampal la, wodd la, toppatoo la ba sa kàttan ñu mën koo jëriñoo. Yow nga ne leen fu ñu ko dem seeti keneen. Benn wuyu arab, wuyu ko arab dane alxaasiru man ba diinuhu bi dunya. Nee na ki perte mooy ki jël àdduna jënde ko diinaam, nga xam ne li ko diina sas du ko def dara ngir lan yittee àddina rek. Wante wal axsaru, ki gën a perte nag man ba diinuhu bi dunya xayrihi, ki gën a perte nag mooy ki sànq diineem ngir defar àddunay keneen. Xam nga ki sànq diineem ngir defar àddunaam, moom bu ko diine rawee it mën naa am kër gu rafet, oto bu rafet, donte bànneex ba du yàgg, bu dee rek mu jeex. Wante koo xam dafa sànq àddunaam gépp nag ngir lan? Àddunay jàmbur lay defar. Muy sew-sew bu mata bu yéeme ci toppe gi taalibe di topp sëriñ. Bu sëriñ ba matul sëriñ, yaa ngi ci àtte boobu. Su matee sëriñ nag doo ko réccu. Maam Cheikh Fall ñëpp dañ ñëwoon sànq la, parce que Fall la sant, Fall ñoo daan falu buur. Mu won ginnaaw njureel googu, won ginnaaw askan woowu, jël boppam jébbal Sëriñ Tuubaa. Te nañ xam ne njëkku la jox boppam Sëriñ Tuubaa. Liñ naan diw fii la jébbalu, fii lay lang, tey la xew. Gisoo lu la doy naan kóllëre. Parce que loolu fu ñu ko jàngale? Maam Cheikh jàpp ne sëriñ bàyyi ki mujjee jàpp Bàmba la tudd, kooku ak Sëriñ Tuubaa ñoo bokk turandoo. Te moom leer na ko ne kiy defar mbiram Bàmba jooju da cay ne, ndax Yàlla moo ko moom, moo ko wax ne Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Ca la dem ci moom ngir xeej ju sëriñ bi. Wante lu mu ko laaj waa ji ubbi téere, mu xam ne kii muy seetlu kii, xam ne ne kii moom dese naa doon waajo, waaye nag day barkeloo tur wa, looloo ko fa bàyyi woon. Ba xëy gis Adama Gueye kasa Mata Touré nga yore joor, yéen ko jëm Mbàkke Kajoor, sëñ Bamba yónni leen ci buur, Cheikh Ibra topp ci ay fexe. Bi mu gisee Adama Gueye, sëñ Adama Gueye moom mooy ki njëkk a jébbalu ci Sëriñ Tuubaa. Ñu bëri dañ yaakaar ne Cheikh Ibra njëkk a jébbalu, déedéet, mooy ñeent fukkeelu njébbal. Sëriñ Tuubaa woote na yoonu murit ba ñeent fukkeelu nit bi jébbalu mooy maam Cheikh Ibra Fall, te tey mooy buntu yoon. Te bari woon nañu ko topp parce que dafa doon daaray bàyyam, woo jaam ñi ci tarbiya leen, yóbbu leen ci Yàlla. Gaa yi ne sëñ bi day daanu, daara joo xam ne amul daara, kenn mës koo dégg. Loolu yoonu murit nag. Moo tax tey biñ dawaatee delluwaat ci téere yi, delluwaat ci kàggu yi, nañ durus xasida yi, nañ julli, nañ woor, ana maam Cheikh Ibra Fall mi buntu yoon wi. Loolu mooy mbir mi réer na de, du ñàkk mukk nag fu mbir mi réere Yàlla yeesal ko ci wooteloo jaam boo xam ne mujaddid lay doon.
Inna Allaha taala yabasu ala rasi kulli miati sanati man yujaddidu laha diinaha. Bopp 100 at bu ne suñ borom yebal fi ku yeesal si. Yonent bi moo gën ci lu Yàlla bind te yoonam ñu yeesal ko. Ba'da salaatin la tazul bil ali wa sahbil hudul wa biye jadidi sabil bila idan aw alami. Sëñ Tuubaa ko wax. Li ma tax a jóg mooy beesal yoonu yonent bi. Moom Mbàkke la tudd, der bu ñuul kukk. Yonent bi ma nga bàyyi ko Màkka, der bu weex tàll. Wante suñu borom noonu la baaxoo def. Mbiram da koy denc ko kenn foogee ko. Sang yi bu ko daan nekk day faral di wax ne yow nit sax, yow nit booy denc loo fonk ci sa néeg, da ngay dem ba barab boo xam ne kenn foogeewu ko fa, nga def ko fa. Waaye ndax tere na ko faa ne fu ko kenn foogeewul, ñëpp dañuy yàgg jàpp ne nekku fi, ba mën nañ koy wax sax nekku fi, wante ndax tere na ko faa ne ma nga fa de. Nitu Yàlla bi Yàlla tànn def ci moom mbiram woote loo ko, kum neex neen newu fa, yow doo Yàlla. Wante Yàlla mi moom nag bu ko fa defee ñëw wuy si mu wóor leen ne ma nga fa, ku ci mën dara ca mooy ci dara. Li sang bi wax keroog ne ñi naan duñu ay murit, nañ ñoom liñ jàppee murit nañ jël dem ak loola ba xam ñun danañ leen ca topp. Liñ jàppee murit nañ dem ubboog moom, tëj bunt yi, damm kànnaare ba xam ñun dañ leen fëgg ñoom. Ñeewuñ leen, xooluñ leen, ñoom ñoo ñuy kippe. Wante ñun liñ Cheikh Moussa jox ñu di ko dund daf ñoo doy sëkk sëkk ci biir ci biti. Daay faral di wax ne xelu ba jariñu moo gën xër ba gaañu. Xelu ba jariñu moo gën xër ba gaañu. Bari na ñoom dal dugg ci jumaa ji raay. Benn mbokkaay mos na koy wax bi ñuy yeesal jumaa ji, génnee karo yi ci biti. Mu ne gaa yi romb karo yi, mu ne yéen karo yi ngeen doon raay ci biir moo leen tege ci biti. Kasa loolu yëpp ñàkk a xam la rek. Boo yëgoon sa bopp ngay raay, karo yi yaa ko fa def, nit a ko fa tabax. Kon nit a yéeme, wante boo réeree sa bopp nag jaamu loo gën. Si ku ne wu ci nit bu réeree boppam jaamu lu mu gën moom, loo xam ne moom moo ko waroon a jaamu. Kasa sañ mos na koy nettali koo xam ne Yàlla xar la ko def muy kiiraayam, la mu waroon defal boromam lépp, gannaaw defalu ko Yàlla na too ko xar rek, pas-pasam yëpp ci xar la jëm. Xar bu dee mu feebar, bu tilimee mu sang, di ko dawal fàtte bopp. Léeg-léeg mu tilim sax xañ boppam, xañ njabootam ngir xar yi rek. Daa am lu mu waroon def, lu mu ko deful, Yàlla nattoo ko loolu. Sikk newu ci, Yàlla dafa am fulla. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Yàlla nee na ku ko fàtte mu fàtte loolu sa bopp. Waxuñu ko alquran, Yàlla ne wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Bu ngeen ma fàttee ma fàtte loolu sa bopp. Ngay daw ko kër kër baj baji te la ngay def dara ji jegewul. Xool ko rek, yéeféer bi nga naw moo xam lu mu mënti doon, alal jaag, koppar gu bari gaag, soxna yu ko wër ak dara dara jeexitalu ci moom, lépp ci yaram wi la yem, te moom du yaram wi. Oto bi yaram bee ciy dugg, kër gi yaram bi nga ciy dëgg, mbàjj mi moom nga yëre yi luñ seer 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 yaram wee ko moom. Wante yow nag yaay kan? Mat naa xalaat. Doo tànk yi, doo loxo bi, doo bët yi, doo nopp yi, doo lenn ci loola, doo yëre yi. Te tey foofu lañ def valeur, ku sol yëre bu seer ñu ne waa ji jàmbaar. Kasa tey fi mu fël moom daa fël fen, yow sa bët ji du moo lay woon fi mu fël. Kasa nit ñi dañ nekk ci nelaw yu doy waar. Billaahi ku Yàlla yee nga xam. Annaasu nayaamun fa izaa maatu intabahu. Yonent bi neen nit ñi dañuy nelaw, wante bés buñ dee dañuy yeewu. Ma ne nag nelaw yoo xam ne dee moo lay yee, yooyu ñun baaxawuñ koo xam ni nelaw yiñ xam mooy yi ngay tëdd ci néeg bi nelaw, ñu ne la pëkk pëkk nga jóg. Wante yonent bi neen nit ñi nelaw bi ñu nelaw dee moo leen di yee. Sëñ Bay Jaxate ne woon na ku Yàlla dénk mbooloo mu doy, ñu di la gontal ak a xëy, loo leen digal kenn du ko moy, war ngaa jubal te bañ a moy, te war nga leen a gindi ñoom, te fexe ba ñu jaamu xaddim, te fexe ba ñu aw siraatal mustaqiim, fexe ba ñu jaamu xaddim bu wér a wér te way a way. Wala kilifa diine war nañ ko dégg. Ku Yàlla dénk mbooloo mu doy, ñu di la gontal ak a xëy, loo leen digal kenn du ko moy, war ngaa jubal te bañ a moy, te war nga leen a gindi ñoom ba ñu aw siraatal mustaqim, te fexe ba ñu jaamu xaddim gu wér a wér te way a way. Mbaa lu ko mooy yowmal xiyaam daañu la war ni jéggi mbaam, poñale ni la xaqi jaam yi nga yoroon joxe ko tey. Ngay jéem a daw doo mën a daw, mbooloo ma mépp nga la gaw, xamuma ci yow lu may taxaw te jéem a mun gàcc bu rëy. Te lii ay alxuraan la. Istabara allazina tubi'u mina allazina tabau. Kasa bés ba nga xam ne Ñañ toppoon dañañ set wecc ca ña leen toppoon. Booba dëgg dafay jib, ñu xam ne ku dul Yàlla jarta topp. Kasa su ko defee gars yi ne nag law anna lanaa karatan fa natabara minhum kama tabara'u minna. Ay buñ mënoon a dellu kaw suuf, nii ngeen dañee ci ñun tey, nii ngeen setee ci ñun tey, noonu la ñuy setee ci yéen. Kasa te Yàlla ko wax, te Yàlla lu mu wax du jaas, dana am. Kon yaay tànn nag, xool ki ngay topp ba xam fam teg tànkam dëppoo naag fa ko yonte esatu sam tegoon. Wajabat taatu man yaxfu rasul salla alayhi man bii yaxbu bi sul min ru'asaa'i diini zil kamali man la yura minhum siwal jamali, siwal jamali. Sëñ Tuubaa dane wajabat, képp kuy xencu yoonu yonent bi te du ko rey ci kàddu, jëf ak melokaan, kookee topp ko dafa war. Min ru'asaa'i diini sil kamali, ci kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa diine ju mat ji, man laa yura minhum siwal jamaali, ñooñee ay kilifa la ñuy doon yoo xam ne kenn du gis ñoom lu dul lu rafet, kàddu gu rafet, jëf ju rafet, melokaan bu rafet, lépp dëppook lu rafet. Waaye nit dafa naqaree defar. Am na fu koy sëñ Moussa koy wax, nee na waaye wolof digal ko ak dugal ko, xàmmewu ko bégal ko ak mbugal ko. Nee na wolof digal ko ak dugal ko, xàmmewu ko bégal ko ak mbugal ko. Kasa wolof digal ko dugal ko, am na ko xam ne da lay digal, ndigal képp ku ko topp mucc. Ki lay dugal nag mooy ki lay nuru ku lay digal te fekk na sànq la moo ko tax a jóg. Misaal mi mooy ki bëgg a rey bëy, jël leket def ci xont jox ko. Xam nga bëy buy ñëw ndeysaan day yaakaar ne day xewlu si, fekk ne waa ji paaka la yor. Sax daas ko ba mu ñëw, wante yaay xam fa nga war a taxawaaru. Sax ki tëgg soirée ne ma ngay woote grand théâtre, te moom nee na jullit la, te ay jullit lay xaar. Kasa kon moom bu xamul boppam, yow xamal sa bopp yow. Waaw, moom bu réeree boppam, réeree sa bopp. Gis nga safara dañ fay yóbbee, te ña fay yóbbee ngi fi, ni ñuy yóbbee ci àjjana noonu la ñuy yóbbee safara. Dégg naa ci benn waxtaankat mu wax lu am solo, nee dañ koo laaj ci rambo, Sëñ Tuubaa nan la mën a rambo? Mu ne ko ndax yow gëm nga ne Iblis ku ko topp dem sawara? Mu ne ko waaw. Mu ne lana tax? Mu ne ko ndax mbon rek. Gannaaw yow gëm nga ne bon gi Iblis bon moo tax képp ku ko topp mu yóbbu la sawara. Sëñ Tuubaa baax na baax goo xam ne ku ko topp ci mbaaxam gi mu yóbbu la àjjana. Li leeru kasa. Waaye Iblis nag xam nga ko, Iblis miy woo jàmm te ku ko topp dem sawara, akam neex a xam ne nag yor nay nopp, yor bopp, di sol yére, di dugg ak génn, di wax ñi ñi dégg. Kasa wante nit kuy dox la de, ki woo ay caaxaanam, woo ay mooy ko mooy ba bët set lay def, woole ci yow nga dem fekk ko ci. Te léeg-léeg pour mu xuma danaa ku yëg, ku sopp Alaaji Maalik yëkkati sa ñaaru loxo, ku sopp Sëriñ Tuubaa sa ñaaru loxo. Sax moom moo ko wax, gëmu ko. Yow mi ko ciy fekk siit xam nga ne gëmoo ko, boo ko gëmoon doo fekk, doo teew foofa, amoo fa soxla. Moo say dégg ay tëgg, Sëñ Tuubaa laaj loolu lu mu ñëwee dañuy làmb, Sëñ Tuubaa duñ daj dara, duñ daj dara, duñ daj dara. Te tey ku ko fi wax coow li bari, ndax fi jaloo rek làmb ji toll. Mbër mu wax ne jërëjëf Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa amul morom, bu ko sëñ bi fekke woon keroog lay jeex. Nee naa barab boo xam ne leer na leen ne boo fa invité woon Sëriñ Tuubaa du la fa fekk, war maa ko ba doo ko fa tudd. Barab boo xam ne leer na leen ne boo woowoon Sëñ Tuubaa ne ko kay fekk si ma fii, du la ko may mukk mukk, te balaa am jàmm nga jóge fa yow, balaa am jàmm dootoo fa dem, dootoo fa teew mukk. Kasa kon bu ko fa tudd, booy bëre bëreel rek, sa yëfi bopp nga def, jëlal sa responsabilité. Wante moom nag génne ko ci, wante gannaaw xam nañu sëñ baa ngi ci xol yi, kasa mooy neexal seeni mbir. Bu ko defee ma riirandoo yëpp ne mooy waa ji ànd ak moom ngir lan, murid la, beneen mbër ba tijaan la, coow li ne kur. Foofu la ñuy bëree ñoom, fa la ñuy supporter, te loolu yëpp mu ngi ci réew mi, kenn du wax. Kon yéeme na, yéeme na, te nee nañ 95% des musulmans. Kon yeneen réew yi ni mu war a mel, kon mandarga axiru zaman feeñ na. Kon ku ci ne fexeel sàmm sa bopp, yor aw yat di sàmm sa bopp ba kenn du la yóbbaale ci suñu borom gërëmul ci biir ci biti. Yaakaar naa mën nañ yemale foofu waxtaan wi, di sant bu baax. Bëggoon nañoo dugg sax ci gàmmu gi, xaw ma ba xam. Waaw, xanaa barkeelu tuuti ci, waaw, xanaa barkeelu tuuti ci jës bu rek. Li Ci sëñ bi wax